Seen ànd ak seen déglu saa su ne ak 5 TV, dal leen jàmm ci xibaar yi. Xibaar yi ñu dooree ko ak le syndicat des travailleurs de la justice, ñi nga xamante rek daal nañ tàmbaliwaat ab grève bu 72 heures, tàmbale ko tey jii. Ay Bun Malick Diop nag ak i ñoñoom nee na lu ñu bëgg rek mooy ministère de la justice daal di jëfee accord yi nga xamante ne moom la signé ak gouvernement bi ci atum 2018. Ba tey ci xibaar ñu wax ci màggalum Touba, dinañ ko amal ren yi, waaye bile màggal dina wuteeg ñi nga xam ne rek ñoo fi daan am, ndax lépp dañ koy teg ci mesure barrière yi nga xamante ne moom la autorité sanitaire yi daal di édicté. Ñu wax ca bilan wu ci incendie, maanaam safara bi amoon ca lakkuma marché central bu Kaolack, lu toll ko juróom-ñett ñett ak ñett cantine ñi nga xamante rek dañoo lakk ba sëy ci bile lakk nag. Coronavirus bi ci Sénégal ak ci àdduna bi, Italie nag daal na tàmbali tëj lépp luy discothèque, waaye tamit ci ngoon si dina daggalaat li nga xam ne mooy le port du masque. Ba tey ci xibaar ñu wax ne mbas mi bàyyigul. Tey ca mairie bu Ndakaaru nag daan nañ enregistré seen benn cas positif coronavirus, ba tax nag dañoo daal di quarantaine ki nga xam ne mooy Soham Wardini, nekk maire bu Ndakaaru. Ci kanam tuuti mbokk yi rek ñu faram fàcce leen xibaar yi. Mbokk yi, nuyu na leen di rafetlu saa su nekk seen ànd ak seen dégloo ko 5 TV. Xibaar ñu dooree ko ak le syndicat des travailleurs de la justice. Ñoom tey jii daal nañ décrété waat lu tolloo ko 72 heures bu ñu renouvelable tey ci àddina bi. Ay bun Diop, ay Malick Diop nag ak ñooñoom, lu ñu bëgg rek mooy ki nga xam ne mooy ministre de la justice daal di jëfee accord yi nga xamante ne moom la ñu signé ak gouvernement ci atum 2018. Ba tey jii jotaguñu, pour luñ ko def rek dañuy continuer seen grève yooyu. Ñu wax nag ne mbas mi jóge fii ba tey jii, ndax ñi di mairie bu Dakar daal na enregistré ni ki démb benn cas positif. Kooke nag kii jigéen la, nekk secrétaire bu gënoon jege maire bi di Soham Wardini. Loolee tax nag ñu daal di quarantaine Soham Wardini, ndax secrétaire boobee da doon am ak contact ak boobe famille. Dañuy ñëw rek wax ci situation bi jour tey jii, maanaam mbas mi nan la tëddee fii ci Sénégal. Moom nag tey jii lu ñu amal 1045 tests yu ñu amal, 75 ñoo ci nekk cas contact, soit un taux de positivité de 7,15 %. Am nañ 37 cas contact, am 38 cas communautaire, waaye tey jii amaat nañ lu toll ko 51 guéris, maanaam 51 ñoo xam ne rek dañu war bañ bàyyi leen seen kër. Duñu def dara lu dul déglu le docteur Mamadou Ndiaye mu indi ñu li mu bésu tey jii.
Ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu altine 17 ci weer août biñ nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1049 test yi ñu jot a def, 75 ñoo ci positif. Ci ñooñu positif, am nañ ci 37 cas contact, mooy ñi nga xam ne am nañu doomu jàngoro ji fekk dañoo jaxasoo woon ak ki ko yore te moo leen wàll. 38 ñoo ci cas communautaire.
Ñoo ko déggandoo, mu may ne tey nii sax xel mën naa dal, ndax lu ñu jot a am ci cas positif xaw naa tuuti, waaye ba tey jii rek cas communautaire yi moo daal di tiital nit ñi, ndax saa yu jamono yëpp moom moo fi ëpp. Ñu ngi am tey 38 cas communautaire, moom sax moo ëpp li nga xam ne mooy cas contact yi. Amati nañ nag 55 cas ñoo xamante ne cas grave la, ñu ngi salle de réanimation. Waaye tey jii mbas mi jëlati na ñetti bakkanu doomu aadama. Kon nag lu dul lu ñu def rek di ñaanal ñi nga xam ne mbas mi ñoo jël seen bakkan, Yàlla xare leen arjana, ñi des ci hôpitaux yi Yàlla fëgg seen bopp. Ci xibaar yi ñu wax ci màggalum Tuuba, dina am wala du am ren ji nag dinañ ko màggal, waaye bile màggal dina wuute ak yi fi am yépp, ndax lépp dañ koy teg nag ci mesures yi nga xamante ne moom la autorité sanitaire yi daal di édicté ngir rek mun a moytu mbas mi law fii ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne mooy coordonnateur du comité départemental, nekk rek Cheikh Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma, moom moo joxe digle boobu ginnaaw bu mu ko jëlee ca xalifa général des Mourides. Moom nee na rek lépp loo xamante rek dañ koy jëfe ngir mbas mi jóge fi dinañ ko appliqué ñi nga xamante ne dañuy ñëw màggal si te Touba. Teg na ci nag nee na képp koo xam ne yaa ngi Touba rek, maanaam ñi fa dëkkee rek, dinañ gën a góorgóorlu jàppale ñi nga xamante ne ñoo jóge ci yeneen région Sénégal yi daal di fi ñëw ngir mën a màggal bés bu màgg bi. Ba tey ci xibaar yi, xam ngeen ne ni ki démb marché central bu Kaolack nag dafa amal lakk bu metti ba lu toll ko 83 cantine yoo xam ne dañoo lakk ba sëy nag. Loolee tax nag ki nga xam ne mooy Serigne Mboup, nekk président du commerce, centre commerce bu Ndakaaru amal na fa ab seetlu ngir rek mën a delloo njukkal wala sax jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo am lakk boobee. Ci noonee sax wax na ñi nga xam ne ñoo am yàqu-yàqu yooyu ñu daal di booloo doon benn ngir ñu mun leen a jàppale. Ba pare nag sëriñ bu yëkkati ay kàddu di jàmmat wala sax di xamal ñi nga xamante ñoo nekkee ci wàllu politique bi dëkkee ca Kaolack ak maire bi mu daal di wallu si ñi nga xam ne seen matériel ak seeni bagage dañoo lakk ci incendie boobee ngir rek ñu mun a amaat lu ñu mun a dundale seeni njaboot. Bu ñu noppee ci bile xibaar rek dañu dellu siwaat nag ci soxna si nga xamante rek dañ ko jàppee woon comme sàcc ca Sacré-Cœur, ñu daal di ko photo filmer yenn awraam fii mu ñu génne ko ci réseaux sociaux. Xibaar bu bees nag dubee na ci ki nga xam ne mooy papam, moom nag yëkkati na ay kàddu ne bañ ko defee ni mel ba tey jii dafa mel ni nag boppam dafa gën a yëngatu, ndax jamono ji ña nga ñu yóbbu ca hôpital Dalal Xel bu nekkee ca Thiès. Nag moom nee na du baal benn yoon ñi nga xam ne ñoo def li ni mel, ndax jamono di doomam situation ma gën na metti. Kon nag xibaar ñu jeexalee ko ak coronavirus bi ni mu lawee fii ci àdduna bi. Jàpp leen ne fii nag Italie, comme ni ma leen ko waxee rek, daal na tàmbali tey tëj lépp luy discothèque, waaye tamit jëfe li nga xam ne mooy le port du masque. Italie boobee sax la ñuy des ak États-Unis bi nga xamante ne mooy pays bu gën a touché fii ci àdduna bi, ndax buñ koy seetoo am na 170 000 ñoo xamante rek mbas mi daa yóbbu seeni bakkan. Waaye tey jii ni nga xam ne ñooy cas contact ñu ngi toll ci 5 414 870 cas yoo xamante ne dañoo positif. Bi ci topp nag di Brésil ca Amérique latine, moom moo ci gën a loru ci mbas mi, am 587 545 cas. Bi ci topp di troisième bi di Inde nag, jamono ji am nañu lu tolloog 50 nit ñoo xam ne mbas mi moo yóbbu seeni bakkan. Waaye nag ñu ngi tolloo ci ñi nga xam ne ñoo am cas positif yi 2 647 663. Fii ci Afrique nag, jàppale ne lii di Afrique du Sud moo jël raw gàddu bi ba tey jii, moom mu ngi am lu tolloo ko 587 345 cas positif. Mu nekkoon nag bésu tey jii li nga xamante ne wala sax dëkk yu gën a loru ci mbasu coronavirus bi. Mbokk yi, mu nekkoon lu gënoon a fës ci xibaar yi. Seen ndaw Aminata Koor moo fare woon ci kàddu bi, Adama mu nekk woon ci wàllum machine bi. Ñu leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.